Sëñ jëwrin, bi nga xamee ne nit ñi dañoo waaxu di wuti alal, ñii di wuti daraja, ñii di wuti lépp, Sëñ Tuubaa daa defar li nga xam ne bu baaxee lépp baax. Yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illaa man
illa man ataa bi xalbin salim.
Mu bind téere boo xam ne nii da lay wax ni ngay laabalee sa xol, defar say cër ngir mën a dajeeg Yàlla bi xalbin salimin. Moo tax sëñ Bay Jaxate ne ko tawat naa sama mbon ci yow mii fajal nitu bon, jugal faj ma, yaa faj ku ne. Déggoo li ma wax de, tawat naa sama mbon mooy jàmbat naa la sama mbon.
Sama
yow mii fajal nit ak mbon, yow mi nga xam ne bu nit bone yaa koy fajal ak mbonam, jugal faj ma. Dégg nga li mu ko wax, jugal faj ma, yaa faj ku ne. Sëñ Tuubaa yaa faj ñëpp, yaa tax ñëpp baax.
Wallaay.
Dégg nga.
Moo tax ñëpp baax de.
Ne ko dégg nga, jugal faj ma, yaa faj ko ne, fajal dëgg mbooleem samay ràgg tey ba mbooleem samay ràgg wér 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 gu ne. Ndegam man damay bon ba gën fee bone te Mbàkke may seeru ngir yow lu ne lu dee faa mébét maa ngi koy seeru ngir dangaa def ko am ngor te gën waaju ne.
Tey sëñ Bay Jaxate moom it kenn du moom.
Yéet ne ko lu dee faa mébét, maanaam lu nit di yóotu bëgg koo jot, man danaa ko yóotu parce que yow damaa am kilifa goo xam ne nii ku ko am loo yóotu jot ko.
Dëgg la de.
Ni sëñ Musaa Ka naan ku céetal ngërëmam day lu la neex laaj, da ngay saafu di ceebuy naloo puuj paaj.
Wallaay dina la puuj paaj.
Mais woy de mag ñee xam sëñ bi.
Wallaay ñoo ko xam.
Mu ne ko waaja Moussa bul fàtte waaja fa Tuubaa moo la tee faatu, moo la tee yalwaani.
Moo la tee yalwaani.
Yàlla bul fàtte Seexu Bamba ci duniyaa bu la fàddoo saxal ca lam santaane, ne ko sa xol ne jàkk ndem raw na say bët, ma ngi lay gis te daawu leen seetaane. Soo ko fàttee mu fàtte fàttalu say mbir, sëñ Tuubaa du fàtte kenn. Dalay fàtte fàtte.
Ñoo xam Ñoo xam àq sëñ bi.
War na foo toll far ko def waxtaane, nee na foo toll rek yow na sëñ Tuubaa nekk sa programme.
Moom rek la ñu war di waxtaane.
Laa ilaha illallah. Sëñ bi dañoo toll ci jamono joo xam ne ni yow xam nga ñun ñoo ngi ci diaspora bi. Idéologie yi ak doctrine yi amoon, ay Karl Marx, marxisme, ay léninisme, ay Mao Zedong, ay socialisme, li gars yi gëmoon, ay démocratie, ay yooyu yëpp daanu na, nit ñi gëmatuñ loolu. Li xoola nit ñi dañoo toppoon seen liberté, topp seen bànneexu bakkan ba amatuñ repère. Nga gis ko topp bànneexu bakkanam ba xëy xaru. Nga gis tubaab bu am alal ju dul jeex mënta am bànneexu àdduna, ñuy fay ay spectacle, di fay ay comédien ngir bëgg a reetaan, mais buñ demee stress bi bëgg leen a reyaat. Ndekete daa am lu neex loo xam ne ni daa neex ci xol, mooy Serigne Touba ci xol. Sëñ Modou Kara di ko way, gaa yi xamuñ ko.
Amuñu ko.
Xoola Sëñ Touba da lay maraleeg Yàlla ci boppam.
Nu ko sëñ Modou Kara waxee, Cheikh Ahmadou Bamba ci xol, leneen da caa xajul. Dolli caa yàq nga xolo mais.
Xam nga lu tax Sëñ Touba daa jaay lépp ngir Yàlla ak yonent bi? Xoola.
Allah Allah.
Maxat far na mahabati yal muxtaara sayidana bil maxaaniya wal ahlina wal walada. Nee na bugguma ay kër, bugguma ay alal, bugguma ay doom, bugguma dara. Far na lu tax bëgg Yàlla ko yonentam. Dammi sama deret, wa ahli sama njaboot, wa awlaadi samay doom, fi daa ulahoo sacrifié naa ko. Ab dan ab jaam kese laa bëgg a doon, xaddima naay liggéeyal yonent bi rek. Muskaana li sanada, feeg ma ngi nekk sama wéeruwaay moom sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag ku ko defal Yàlla, xoola bañ ba mu taxawee 30 ans li ma la waxoon léegi, Sëñ Tuubaa bi Maamor Anta Sali génne wàcceeb liggéey boobu mu ngi am 28 ans, 29 ans. Sëñ Mandumbe Maar Silla, sëñ Tayba Ndaqaar, sëñ Mandumbe Maar Silla moomu moo doon jiite te armée li deqalee fa la taxaw. Boo demee ci Irwa na dem ne ay na Ahmadou Bamba, noonu lañ ko doon wooyee. Fa labbaa mu wuyu ne ko maa ngi nii, mu ne ko udduna jegesil. Sëñ Tuubaa jege si ba fi mbooloo mi yem, nga xam ne mënut a jéggi nit, ak amul teggin ak am yar. Sëñ Tuubaa lu muy jàngale moo ko dàq ñëpp. Ne ko maa ngi dégg, mu ne ko jegesil. Nekkate dafa bañoon a jéggi nit ñi, loolu bokkut ci teggin. Boo demee ci nëx ja ma ngi la koy jàngal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu dikkaan ci mbooloo, fu mbooloo ma yem fa lay yem, bokkut ak koo xam da ngay ñëw di ñaaj di wane ne yow da ngaa am daraja. Mu ne ko damaa bëgg, maa ngi lay jaale, dafa maanaam jaale ko yëpp, ndokkeel ko, ne ko damaa bëgg après ñu ànd ca Lat Joor Jóob, ñu jaale ko ndax sa wëllëre way jur la woon, xaritam la woon, moom la daan diisool, ba pare ñu samp la fa buñ àggee. Noonu la ko waxee de, wax ko say dossier mu fal la, te da nga ciy am ay yiw, da nga am kii. Mu daan ne day bu dee wàllum jaale geek yooyu, wax dëgg Yàlla, Yàlla na la Yàlla fay aw yiw, kontaan nañ ci lool, waaye man damaa demut, du ma dem ci beneen bu dul Yàlla.
Fulla kay moo ko bëri moom.
Rus naa malaaka Yàlla yi di ma xool may jéggi sama tànk di dem ci beneen buur bu dul Yàlla. 28 ans ñu ne la kaa ñu yóbbu la ca Diomaye Faye mu recevoir la, fal la poste.
Dama koy misaal ci àdduna rek. Imagineel ku nekk yow instant bi ci sa position. Sa waajur mu ngi doog a jóge, nga yor responsabilité bu mag, daara jéeg lépp. Ñu ne la kañ yóbbu la ca buur, xéwal yi di jàllaañoo. Ñii ne dafa wéré di dafa dof, mu bind xaaloo safihun, ñoom day nee nañ damaa dof, li sarfi han humo basari, parce que dama leen a wan ginnaaw, wa raxbati ak sama xemmem def dama ko wëlbati an sawil insyaani, walis mooykat yi nga xam ne àdduna rek lañ topp. Ñii ne allahu akbar, nit Yàlla yi kii raw nañu. Mu ne xaaloo li yarkan, nee nañ ma jàngale abwaabi salaati ni taxus jawa Isa tux ni kulla ma hiin. Fa xultu, li may tontu man Sëñ Tuubaa, xasbi ya rabbi, Yàlla doy na ma 28 ans. Waktafaytu bihi, doyloo naa Yàlla, looloo jafe. Wala su raadiya xayral ilmi xayral ilmi wa diini, man sàkkuwuma lu dul xam-xam ak diine. Wala su arjo, du ma yaakaar man, wala axsa, du ma ragal man Sëñ Tuubaa, si waa maliki, ku dul sama borom, li annahu, ngir naka moom Yàlla jàlla amul morom, màgg na. Yox nii nii wayun ji nii, moo may jox, moo may musal, moo may muccal. Anne ufawidu ahwaali liman xajasu an Ali anfusihim, nan laay jëlee sama mbir sax di ko wékk koo xam ne ni chaque jour problème réew maa ngi fi nii, mënu ci dara. Ajsal masakin, mu mel ni am miskin, président bu xëyee, waaw, bët bu set gaa yaa ngi mars, nga naan ma demal ci président. Man ci président bu mag bi laa jëm, muy Yàlla sama borom.
Allah.
Moo tax mu ne in kuntu za xasanin, man su ma jàqee man Sëñ Tuubaa, aw kuntu za watarin, wala ma am aajo, daxawtu zal ayni xabla ra'i wa siini, kooku laay woo, borom ayn ak siin ak mooy borom arash. Ah.
Borom arash.
Wax nga dëgg de.
Moom bàyyi naa fi président, bàyyi fi premier ministre, maa nga yëg ca kaw.
Waa léegi ba mu defee loolu, ñu ne ah, kii daal dafa nekk Sénégal rek, taalibe yeeg yooyu wër ko, mais xaar leen bam dem ci géej gi. Sëñ Tuubaa dem ci géej gi, gisu fa mbokk, gisu fa xarit, gisu fa sax ku dégg li muy làkk. Xoola, mu ne katabtu, maa ngi bind, fil baxri, maa ngi ci géej gi man Sëñ Tuubaa, anni man Sëñ Tuubaa laa amut bi jadi, du ma tàllal sama loxo ilaa nasaara, jëm ci nasaraan yi, abidil maa iwatin, ñi nga xam ne ñoom matière la ñuy jaamu, duñ dara, alal moo leen taxu jug. Allahu akbar. Ca coono ya foofa noona. Moo tax Sëñ Musaa Ka ne Bamba jihaad ak ñoom jihaadu nafsi, boobee sëriñ sànk naan fii xabsi, xaataltu fil bahri la wax seytaana kab ka boo xëyral waral awtaana noobal ba engagé ba xeex ca guerre ba nuroowul ak civil keroog payoor ba.
Wér na de.
Seet tet, mu ne Bambay kamaal mooy doonay rasulu, moo ñeme, mooy kenn ko wecc mbooloo. Wa xëy la rubba rajulin ka alfin wa rubba alfin xiimatan ko uffin. Xam nga Sëñ Musaa Ka moo dégg arab, nee na wa xii la waxees na ne rubba rajulin ka alfin, bari waa na benn waaye boo xam ne nii comme 1000 personnes, parce que jàmbaar la. Waaye wa rubba alfin, bëri waa na 1000 personnes yoo xam ne nii xiimatan boo leen xaymaa ko uffin, duñ dara, zéro la ñuy mag, parce que ay défaillant lañ, ay wahabis lañ. Mu daal di jël bayit ba Sëñ Tuubaa taggoon yónnente bi, muhammadun fardun yafooxu tasniya wa faaxa jamaan. Gis nga yónnente bi wa faaxa kawe na jamaan mbooloo wala hadaaya moo xam ne ca ma doon nabiyil muntaxa zaadum ila. Ñu ne mën naa am maanaam ñu xam nga boobu ñu ne nañ ko yóbbu gànnaar, bu demee ba gis fa moroom mi sëriñam yi, moroom boobu lu mu fay jaay wàllu yaa ngi fa, bu dee xam-xam naar yaa ngi fa, gànnaar fa la xam-xam fekk baax, fa la wilaaya fekk baax. Mu dem wa jëhtu kulliya bi hamdin wa shukur ila waliyil muminina wa shukur. Wa jëhtu wëlbati naa kulliya sama lépp bi hamdin di sant rek, wa shukur ak a gërëm, ila waliyil muminina ci kilifa ak jullit ñépp ñi gëm Yàlla, wa shakur cantaakoon ba. Kun yaa wali yaa qadir yaa nasir lil muminina innaka la hadil basir azabta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu muminan yaa daw na azabta dem na fawran ci lu gaaw di daw li siwaana jëm feneen fu dul ci ñun, man ka nga xam ne laysa yakunu muminan ku gëmul Yàlla sori nga ñu. Azabta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu musliman, ku dul pratique, ku nekk tub jullit sori nga ñu. Azabta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu muhsinan. Damaa liggéey ba wàcc ñëw toog fii, moo tax ñi may reer, maa ngi nii mel
maa ngi wayam de fi mu ne moom mi damaa liggéey ba wàcc toog fii de.
Maa ngi ci 4h30.
Man maa ngi ci 10 heures, 5 heures, 6 heures du matin laa wàcc.
Léegi yow sëñ bi, damaa bëgg ñu jàngat nag mbirum ko tedd ki ci liñ ci xam. Koo xam ne nii 1853 ba 1927, 75 ans au maximum, 33 ans de privation de liberté. Saa suñ xëyee bëgg a jël sa bakkan, Nga taalif li nga taalif, taalif na ay mool yu feesi taax, te xalimaam du juum du jaax, te am xelam du gag du naax, du fàtte lëf ci xarnu bi. Sëñ Musaa Ka wax loolu.
Fàtte de.
Arab yi ni mu garaawee ba pare ni muy waye, Sëñ Tuubaa buy way li muy sàmmonteel, maanaam même littérature sant ko, maanaam day toggoo yoo xam ne nii day teg boppam yi ay sas yoo xam ne nii, maanaam bu ko sasawutoon sax garaaw. Maanaam buy bind aaya xasiida gi, aaya alxuraan la koy bindee, loolu kenn sasu ko ko. Benn ngi noonu. Laxat jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufun rahimun, ba mu jeex mu bind ko ak xasiida lettre par lettre laa la wax de. Laxat jaakum day jël laam gi, la xat l bi lay njëkk a jël, xa bind ci li maahin basirin. Gis nga la li al l bi la jël, maahin basirin saana kuli maa rahi madihi mahal adabi wala xelmi wa saxi. Lu ci topp xa mu ne xilaami alayha daynu madihin li sayidin, xilaami sama xalima gi alayha da cay nekk daynu madihin borom tagg li sayidin ñeel sang ba ataanaa bi xuraanin ki ñu indil alxuraan azimin mahal waxi. Noonu la ko toppee ba lettre yi jeex, te du bokk ak vers yi ni muy daanoo. Bu dee rime croisée, rime suivie, ñi jàng français, littérature français xam nañ ni ma wax, wala rime plate siit.
Yéeme.
Ba pare foo loola fa mu ko doon bindee, nee na kuñ fa yóbbu woon yow leneen ngay wax, yow leneen ngay wax, man wuy sama ndey ngay wax, nu may fexe ba ñibbi waat ak ay kan moo may dimbale ak kan moo may wutal audience ak gouverneur ngir ma xoolaat sama dossier.
lu dul bind
Waaye moom fa la doon bindee tagg yu neex yooyu, tagg yu neex yooyu. Gis nga li ma la wax léegi, katabtu fil bahri ami laa amudi yadi, ma ngi ca ruum naa sukkóora lesi bil kaafi wa noonu, foofu la ko bindee. Sëñ Tuubaa tagg yi mu taggee ci géej gi moo gën a neex, gën a rafet, gën a saf, gën a taqaajoo. Bàcc taalal laayaf nga yéeg jàngal ñu xasaayit, waaye te yàlla tax bàcc xasida moom xam na bi may gaañee man bax baxaa xaw ma nu mu demee noonu, mais daal bax baxaa xaw ma sëñ Modou Kara la ko. Est-ce que xam nga ne man sëñ Modou Kara rek laay topp?
Ñu moom la ñuy topp. Xalabtu kulli li karimin wa baxa taw bii xa ikraamin wa qultu bax baxa.
Moo fi maanaam même bi may nekk université sax, ñoom ndaama waa kër sëñ Modou Kara laa daan nekk.
Ci moom la laa wax, man bi jamono ji may nekk ci daara gi, ci moom laa daan déggee way woowu de.
Dafa jeex ci sëñ Tuubaa kooku.
Xalabtu kulli li karimin wa baxa taw bii xa ikraamin wa qultu bax baxa.
Foofu la sëñ Tuubaa di way ba mu yàgg mu ne amattani, yàlla rey nga ma xataa daxaltul
amattani xataa rultu barzaxa.
Xam nga ñooñu sëñ Tuubaa dafa yéeme, dee naa ba dugg barsàq balay sa bëri.
Maam Cheikh Ibrahima Faty, xam nga ban xasida nag nga war a indil gaay yi?
Ah.
Mina lawxil mahfuz.
Mina lawhil mahfuz.
Min nii li man lawul wujudu wala xidam.
Boo demee ci alminahul muskiya, alminahul muskiya bu sëñ Mamadou Lamine Diop Dagana, nee na moom sëñ Mamadou Lamine Diop Dagana, téere bi li ma fiy indi mooy li ma leer nañ. Dégg naa ay xissa ci kéemtaani sëñ Tuubaa, waaye yooyu awma ci preuve, moo tax du ma ko indi. Bii nag maa ci am preuve. Bi mu njëkk a nettali mooy bii ngay wax nii. Nee na moom daa taw, nee na da doon taw guddi, taw bu méttee métti, mu lëndëm lool di dënn, mu xalaat ne man su ma duggee bàmmeel ba malaaka yi di ma laaj, dana metti ci man lool, lan mooy nekk sama tontu? Daa ci def ay bayit, bayit yi dama koo fàtte, mais yaa layta sixri, yaa layta sixri maza yakunu jawaabi is ataani.
Ataa bi malaku minki wa malakut xaw ma.
Waaw, fii fil xabri malakaani, côté yooyu daal la. Mooy lan mooy nekk sama tontu bu ñaari malaaka yi ñëwee ci bàmmeel di ma laaj? Niki nee na noonu muy kii ma ngi taw de, mu gis benn waxambaane jógee fa sëñ ba nekk di daw di ñëw, daal nekk ki gën a jege sëñ bi, nee na na wuy si. Mu agsi, mu jox ko téere xasida gi ngay wax, minal lawxil mahfuuz la ko, comme li ma la wax rek, minal lawxil mahfuuz, maanaam lettre yi moom la sëñ Tuubaa bindee xasida gi. Mi la commencé, gis nga, moo tax mu jël miim gi daal ne min nii, gis nga, li man lahul wujuud wal xidam hamdun wa shukrun wa taqabbalal xidam. Mu li ci topp na noon gi mu ne nafaxasul baqaay wal muxaalafa al abdal qadima la muxaalafa. Gis nga, alif ila alladi al qiyaamu bi nafsi wajab wasaltu axlaasi wa jaada bi ajab ila sukkoori dëhra bi nafsi wa bi basaril harbi loolu.
Ci daara gi de.
Mu ngi jàngale daara de.
Góor.
Voilà.
Gone yi sax maa gone yi daan nag ci nañ ba noppi.
Na bëri day jël boobu, ku ko mokkal mooy sa tontu ci bàmmeel.
Wallaay wallaay, min lawxil mahfuuz.
Ndax da cay jàngale tawxiid, maanaam 20 melo yi ñu war a saxalal suñ borom, gis nga min nii li man lawul wujjuudu, al wujjuudu la njëkk a saxal mooy Yàlla ko am la. Hamdun wa sukurun wa taqabbalal xidam, nangu na sama liggéey bi. Nafaxa zol baqaa yi, gis nga al baqaaw moom la saxalaat, wal xidam mooy ñaari ci topp. Yàlla moo fi jiitu, amut fu muy tàmbale, moo fiy des, al baqaaw amut fu muy yem. Dégg nga laa nafaxa zol baqaa wal muxaalafa. Léegi mu saxal al Wuuteeg mbindeef yi.
Xadima laa muxaalafa.
Waaw, gis nga mooy kii wuuteeg mbindeef yi. Li ci topp
Al abd al xadima laa muxaalafa.
Li ci topp alxiyaamu bi nafsihi, mooy ku doyloo boppam la, ila lazil xiyaamu bi nafsihi.
Bi nafsi wajab.
Mooy xasida mina lawhil mahfuus la tudd. Sëñ Tuubaa nee na
ko laasin wa jaade bil hajab.
Ci bàmmeel ñaari malaaka yi tontu loolu nga le yow da ngay ñëw rek, yow sa mina lawhil mahfuus mooy tontu. Mas ngaa gis koo xam ne nii da lay bindal loo xam ne nii mooy nekk sa tontu ci biir bàmmeel.
Kenn du
Mas ngaa gis koo xam ne nii ak xasidaam ak bayit boo ci mokkal yow texe nga te dootoo texee di. Xasida ak al yumnu wal yusru, Sëñ Tuubaa nee na ku ko mokkal texe nga te dootoo texee di, maanaam yow am nga assurance. Mooy al yumnu wal yusru wa xayru sadadi fi xayri zikrin xat ata bil madadi xat faaxa kula zikri zikrul ahadi al maliki al mukarramil muntaqa faaza sahidun bil qur'ani min dadi naja bi ma yudem xayra sadadi.
Loolu gaa yi kuréel xam nañ ko.
Waaw, al yumnu wal yusru wa xayru sadadi fi xayri zikrin xat ata
Moom ñëpp ko mën. Pay boobu sax bil qur'ani billadi yaa ma xayra sadadi.
Wër na Yàlla da ngaa rafet.
Bàcc kay daa taaru fi mu ne tubaarkàlla.
Waaw, lan moo tax ma ñaaw rek mel ni maafe nit ñi rafet man?
Waaw, da ngay doog a wàcc nag saa yi bokk toog ñun ñi nga xam ne ñoo wàcc dem defaru ñëw toog di.
Waaw, 5 heures laa doon liggéey ba maa ngi nii 4 heures du matin may taxawaaloo di taañaañal.
Man ñu vingt man ma xool 22 heures laa commencé ba 7 heures du matin, man it maa ngi nii doog a wàcc.
Waaye yow jëruñ da ngaa rafet, man ma ñaaw, loolu moo ma mitti.
Déet, man damaa wàcc dem sangu ji, julli, jàng, solu, doog a ñëw.
Man nag damay taañaañal sol sama yére bërëb yi di taxawaale mel ni maafeek sëñ bi.
Waaw, man.
Jëwriñ ma, jëwriñ, maa ngi lay ziar bu baax, jëwriñ.
Baye maa ngi doon ziar bu baax.
Jaare sëñ Ibra Faati sama sëriñ.
Waaye sama xarit bi jëwriñ.
Sama waay.
Bàcc mi daara ji mu yor moom Ndakaaru la dëkk de, booy taxawoon la. Bokkut ak man mi xam ne bool laa dëkk. Moom xam na ay shawarma ak ay hamburger yooyu, ay fataaya complet.
Man mooma yem rek, ay booy taawul lañ. Baye Isbu, ñu lay ziar bu baax.
Man moom ay ngalax laa xam ak ay laaxu soow. Mais xoola gosaas la nekk nii ci àll ba, yoral daara Sëñ Tuubaa di ko fa jàngaleel alxuraan.
Góor.
Waaye nag problème mooy daara ja ci boppam daa xaw a ndeysaane, maanaam daara ji daa war a am yoo xam ne nii da ko war a am te ñëwagut, te mbokki taalibe yi laa bëgg ñu def ko fa. Loolu dama ko bëgg a waajal incha Allah, te yow moom dama la ciy woo.
Dañ koy waajal loolu.
Ndax daara ja wax dëgg Yàlla am gis nga daara fi mu toog nii daa waroon na nekk fu bakkane.
Toog ci piliyaan di jaayu.
Donga yi tamit bëggal naa leen ay xeeti aliou ak ay xeeti.
Maa ngi toog ci Malaay, maa ngi toog ci malaay de. Xanaa gisoo ne sama malaay bi.
Ci piliyaan nga war a toog, ci piliyaan.
Laa bu xoromu bii nga ama lan.
Malaay bu nooy laa toog, gisoo leen.
Yi man laa
Li malaa bi xale yi ñoo si war a tëdd.
Man laa bi Xaadim Njaay moo ci war a toog ak benn Basiir, nga xam ne may ga la ñuy lekk, ñoom jëmuñ fenn, ay célibataire.
Célibataire, célibataire, célibataire baaxul. Ah.
Jamaa noir, merci waay.
Fàtt naa sëñ Jibril, fàtt naa jëwriñ Ibulaay daa mel ni.
Ah.
Ma ne jëwriñ Ibulaay daa mel ne mook ñoom Xaadim Njaay daa mel ne xam naa.
Non, léegi bàyyi naa affaire bi ak Ibra.
Léegi sëñ Bàcc, damaa bëgg nga laalal ñu sama xarit bi.
Waaw.
Tey nag après dama lay bàyyi ak sëñ Ibulaay moom mu noggatoo la, man moom bi ma lay noggatoo xam nga ko.
Ndeysaan, bax baxaa.
Bax baxaa.
Moom kay dañ ko bokk maa yow rek.
Bismillah.
Waaw. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم. خلبت كلي لكريم وبخا توبيخ إكرام وخلت بخبخا. خلبت كلي لكريم وبخا توبيخ إكرام وخلت بخبخا. لك ختابي ساكرا مؤرخا أيام زيني شكرك المؤرخا.
محوت عني الرياء والبزغا يا قاهرا يرود من تبزغا. أمتني حتى دخلت البرزخا فليهب عن كل سوء برزخا. يا من يلين كل تود سمخا دكا ليقهر كل جان بسمخا. عني يكف كل باخ جفخا بسيف من لم يطعك أفخا. بسيف من قد خلد التوخا لك ومن خالفوك دوخا. آويتني لك بي فسيخا بجاهه يا خير هاد سيخا. اقهر بي لي كل من تبلخا وليا مخجل سيل جلخا. بجاهه لي هداية دغدخا يا من غبت كل من تدخدخا. كفيتني غيب ما تجخجخا من الليالي فسكرت بجخا. محوت عني الأذى والوسقا فبي بشر كل هاد رزقا. رضيت عنك فلتدمني الرقا ولياب كوني فتى مصرخا. بعت الذي سلخت فانسلخا لوجهك الكريم رد أفلقا. بتت بيع سلع لم يفسقا عقد لها وأبدا لن يسقا. يا مغنيا إلي ساق دردقا هب لي فراقي كل من تبدقا. لي كنت في البحر فصرت صندقا عند العدا فني وجه صندقا. وجه إلي ما أسير مكفقا به ورد لي كل داء خنفقا. لي سخرا مسلسا قد أقمقا بأنفه مستدرجا وسقا. إليه وجه في الجيوس فردقا والرأس كل بانتقام كردقا. دعاء مظلوم غريب صرخا اسمع وصير فتى مصرخا. عذب عذابا دائما قد طيقا من دينهم دين غدا مطيقا. أجب بمن ما زال ليس مفنقا دعاء مظلوم قديم فنقا. آتيك آتي دواما وافققا عداءه يا خير عدل فققا. كون لمن سيف الجهاد امتسقا خير صلاة بسلام رسخا. محمد من قلت فيه بخبخا والآل والصحب وكني وبقا. محمد من قلت فيه بخبخا والآل والصحب وكني وبخا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد ما علمت وزنة ما علمت. Barke Borom Tuubaa.
Ibra Fatou.
La ilaha illallah.
Maanaam aaya bi Sëñ Tuubaa ñëwal ma ci aaya bi ko Sëñ Tuubaa tënkee.
Qul maa yaxba'u
Qul maa yaxba'u.
Rabbi lawlaa du'aa'ukum.
La ilaha illallah.
Gis nga aaya ba.
Wallahi.
Ku tedd ki moo wut borom daal.
Xoola da koy wax rek sa maa ngi tiim dama leen wanaat xasida gi sëñ bi mu ngi ko bind. Maam day mel ni no da doon nettali yoon wi mu daan jaaree di dem ci géej gi. Nga xam ne a'uuzu billahi mina sheytaani rajim, lettre par lettre la jël di ko bindee ci xasaayid. Xoola alif moo jiitu, moom la def fii, Ayin gi mu def ko fii, waaw gi mu def ko fii, gis nga za gi mu def ko fii, baa gi mu def ko fii, alif gi mu def ko geneen alif gi, laam gi geneen alif gi tamit, hoo gi mu def ko fii. Ba ni auzu billahi mina sheytaani rajim jeexee. Gis nga mu ne aazanil baaqi mina sheytaani inna mamari wa fil awtaani, Yàlla musal na ma ci seytaane fépp fu ma mas a jaar ak samay dëkk, samay dalukaay. Ibadati ibtadatu bismillahi wa huwa kafaani zawil malaahi, samay jaamu Yàlla, ibadati ibtadatu maa ngi koy tàmbalee bismillahi, ci turu Yàlla moom mi ma xam ne moo ma fegal képp kuy caaxaankat, képp kuy fokkat. Wa joxtu kullal hamdi wa shukuri, wal bëti naa sant yëpp ak ngërëm yi lil maliki rahim yi, jëme ko ca buur bu bëri yërmande bi, wa shakuri cantaakoon ba. Zaka rendi na arrahim, Yàlla mi aji yërëme bi nabi, ci daraja yonent bi, raji mi sama seytaane, man awma seytaane, mooy inna ibaadi laysa laka alayhim sultaanu wa alihi wa sahbihi an nujumi ña di ay biddéew. Mooy xoola mu ne billaahi dafa waat faaraxtu nasaara, tàqalikoo naag nasaraan yi jeewali ca Jeewal. Te instant boobu la dajeeg ñoom.
Wallaay.
Fi muy waxee moo yéeme, parce que état ne tubaab bi li Sëñ Musaa Ka wax, kenn munta nekk ak ñoom 7 at te dindiwuñ sa ngëm Yàlla. Sëñ Tuubaa ñëw fi, Sëñ Tuubaa olof yi mu doon wax ay unkañ, ay dénkoom, xam nga suñu di wax dénkoom, dénkoom ngay wax.
Dénkoom.
Ba maanaam olofam yooyu sax changé wut. Xam nga fii ñun ñii dañuy nekk, yow yaa ngi ni yenn saa ngay wax naan frontière ay italien di angal di dof doflu. Man mii tamit yenn saa may jéem a wax ay français di làkk anglais di bon bonlu, parce que yàgg gi nga yàgg ci réew yi nasaraan yi tax. Sëñ Tuubaa def ak ñoom 8 ñaari at, 8 at yu manqué ay weer, ne avant muy départ rek bi mu tax taseeg ñoom Jeewal, nga xam ne ñu ngi koy Jeewal la jóge, ñu yóbbu ko conseil privé bureau ba ca Ndar. Mu ne billahi faaraxtu nasaara jeewali wa xayrihi qatan bila tanaawuli, te soxlawul may jotli ko benn arme. Ila nabi wajjahtu xablu fi ndari maa xat kafaaneel ay daakal kadari. Avant may àgg Ndar, jox joyal naa ci yonent bi tagg yoo xam ne ni ñoo ma fegal bépp noon ak bépp nëx-nëx. Lil Mustafa wajjahtu fi Ndakaaru zikran bihi xat kub ki bal makkaaru. Nee na wëlbati naa ay tagg, ay tudd Yàlla, ay tudd yoo xam ne ay way yoo xam ne ni jëmale naa ko ci almuntaxaa yonent bi, yoo xam ne nii moo damm bépp pexe ak bépp pexekat. Lil mujtaba wajjahtu fi safina xablu sana yaxlutu fil madina. Looloo yéeme. Nee na ci biir géej ga, avant may dugg ci kaw bato bi, jëmale naa ci yonent bi tagg yoo xam ne nii day sax ba Madina. Moom li nga déggoon mooy min ni illa ya xidmatun xad laazamat rawdatuhu ilal qiyaami uzimat. Est ce que xam nga ne am na xasiiday Sëñ Tuubaa yoo xam ne nii ña ngi ca Rawdu yonent ba sallallahu alayhi wa sallam, taqoo moom ba yowmal qiyaam? Moo tax mu ne gis nga yaxludu day sax, day béel fil madina. Axlastu xidmati la daa Konaakiri lil Mustafa al maahi bi laa manaakiri. Sëñ Tuubaa moo nettali ab jaar-jaaram. Xam nga ndam li ci dàq nga nettalil ko sa bopp. Ku dem da ngaa gaañu. Yor naa fii ay fiche individuelle yoo xam ne nii archive national Gabon la jóge. Archive national Gabon. Ñu bëri ñu yóbbu leen, ñii dañ leen a tooñ. Xam nga tubaab moom day tooñ rek, da nga koy déranger mu yóbbu la. Waaye ku dem na ngay gaañu. Dégg nga Sëñ Musaa Ka daan ne waaye farañse not na góori Sénégal, ñii ñu fetal, ñii ñu dugal ci seesi gaal, ñii génn gàddaay far di daw ba faatu, ñuy joxe seeni ngànnaay ni ndax nu yaatu. Foofu nañu sàmmoori ca réewi soose yóbbu Gabon booleeg Birama Siise, taalal ko pour buñ daan lakkee mbolañ sa.
Ñoo gën a sonn nag.
Gis nga Samori, boo xoolee fiche individuelle buñ koy yóbbu, ay soxna lañ ko booleel, ñeenti soxnaam. Samori biñ seenee ci moom ab pour lañ ko takka taalal, dugal ko ci biir, rey ko. Te jàmbaar la woon. Dégg nga moo tax mu ne boori Kajoor ya fi newoon ca baawam ñoo leen toxal, xëy taxawal Tiwaawoon. Nga xam ne dañoo bëggoon a jàpp dëkk yi, nga xam ne maam Alaaji Malik jàmbaar ji, fuñ samp ñoom it seen yu bon yooyu rek mu def foofu zawiya la ilaha illallah ji di riir ak nasiril aq bil aq. Moo tax mbaam xuux yi di bañ ay nasiril aq bil aq, ñoo fi doon tubaab yi rek ba waxaa bis ñàkk bopp defe naa. Dégg nga? Moo tax mu ne axlastu xidmati la daa Konaakiri. Xam nga yii sëñ bi da lay tuddal dëkk yi. Lil Mustafa al maahi bila manaakiri. Sellal naa sama liggéey ca Konaakiri, jëmale ko ci yeneen bi nga xam ne moo far lépp luy kéefër ci lu dul benn xeetu weddi. Hërëba min xablu fii Karambasa. Gis nga Garambasaam lay wax ni mu baari si wala si waaye xobbi saa. Nee na ka doon jéemal léewtoog man daw na ba ma avant may egg Karambasa, ndax ci biir itinéraire bi daf cee dajaloon ay nit ñoo xam ne nit ñi dañ ko doon yéeg ji di ko tooñ, ñii di ko ñëw di jox si àddiya ku nekk. Moo tax mu ne malakanil maliko hinda daawume Maa xat kafaaniyal ida tasawu mi. Gis nga fii, xam nga yoroon na biteelu misk boo xam ne nii dafa am luñ ko ilham ne ko sànni ko, mu sànni ko. Moo tax mu ne malaka nii moom loo na ma almaliku aji moom ji mooy Yàlla inda daaw mi ca daaw me maa loo xam ne nii kafaa xat kafaaniyal ida tasawu mi, fegal na ma noon ba nga xam ne mooy noonu waxaale ga. Bi mu joxee ne léegi nag ba bato bi escalé, ku ñëw siyaare si rek maanaam parfum misk nga koy joxe. Mu ne Yàlla moo gaaw ak fay, lu mu la loo xañ, loo ñàkk ngir moom rek mu fayal la ko lu ëpp loola. Lu baax ni jariñ na ma an naafi fii Libreville, Libreville lay wax, bi maa bi yax bitu nii ci loo xam ne nii dana ma ñëwee kullu wali, bépp waliw dana ma ci ñee. Yàlla ma defal loolu. Ila nabi wajjahtu inda baafali, dégg nga, ma nga biir Gabon nag moom. Xablu bi ma, dégg nga, xablu bi ma bi anaara ma fali, jëmale naa ci yónnent bi ba ma nekkee ca baafali loo xam ne ni moo leeral sama dëkk waay yëpp. Xoola leen mun taxaa wajjahtu fii kablo bi saa, Kab Lopez lay wax, kablo bi saa. Maa xat kafaani aida mu bisaa, la ma fegal noonu ba nga xam ne tëj nañ ko. Saqa metti na lool, saqa naqari na ala seytaane ci seytaane nda galwaa ca galwaa, peuple la, benn peuple bu nekk foofu. Kaw nii nekk ga ma nekk xaddima man liggéeykatu ki nga xam ne kafaani moom ma fegal al balwaa, lépp luy tiis ak natt. Loolu dafa metti seytaane. Moo tax gis nga ni méttee wahabiya nekk gi Sëñ Tubaa nekk xaadim rasul. Dañ naan non, Anas Ibnu Malik mooy xaadim rasul naa nga. Sëñ Tubaa nee na jaa wastu Anas, romb naa Anas. Anas mindaan la woon, mu daan fajal yonent bi ay aajo, maanaam di ko liggéeyal nii comme mindaanu kër ni muy liggéeyee. Jàmbaar la, saxaaba bu tedd. Sëñ Tuubaa nag jëwrin la boo xam ne nii mission bi yeesal diine yonent bi la yoroon moom. Lil Mustafa nawaytu maa yu jaddidu sunnatahul xarra wa inni ahmadu diinun siwa islaamihi laa yumadu hindal ilahi wa bihi nu jaddidu. Loolu la doon def si, loolu mooy xidma gi. Xidmatuhu anil huyóobi asabat wala istiqaamatan wa safwan wa habat yasooxu sarmadan li xëyrillaahu duran wala ilaha illallahu. Nee na Yàlla suñ boroom dana jëlee ay lor mu jëm feneen fu dul man, lor dootuma dikk. Loolu ñu naan lor dem na xéewal yi baawaan, Sëñ Tuubaa ko njëkk a wax. Yasooxu dana màng sarmadan ba faaw li xëyri mu jëm ci keneen ku dul man, allahu Yàllaay def loolu, duran bépp lor, wala ilaha illallah, amul benn buur bu dul Yàlla. Tawaafu, déglul yéen ñi bañ Sëñ Tuubaa, déglu leen di tawaafu kulli man alaya ankara. Képp koo xam ne ni danga maa weddi ba pare dem ca Kaaba ga naan danga koy wër, indal ilaahi wan nabi lan yuskara, Yàlla andut ci loolu, Yàlla bëggul loolu. Boo demee, boo bañee Sëñ Tuubaa, boo demee ca Kaaba ga di wër naan labbayka allahumma labbayka, labbayka la sharika laka labbayka, innal hamda wa ni'mata laka wal mulk, Yàlla danaan la bëgguma, Yàlla du ci kontaan. Tawaafu kulli man, nee na waru Kaaba képp koo xam ne nii ankara danga maa weddi alaye ci man, xam ma ba pare gis li ma liggéeyal Yàlla, liggéeyal ko yonent bi, daj ko ci ay coono, nga weddi ma di ma inkaar. Indal ilaahi wan nabi lan yuskara, deefu ko sant fa Yàlla ak yonent bi. Loo mën a def ci jaamu Yàlla danga koy perte. Ilaa si waaya dana jëm ci keneen ku dul man, kullu man lam yahuni, képp koo xam ne ni bëggoo ma, wali si wallahi alil mukawwini, ni nga may soree noonu ngay soree Yàlla. Koo ma ku ma bañ danga ma sori, mënuloo ma dara, te ni ku ma bañ noonu ngay soree Yàlla. Nafaali xëyri kulla man takabbara, képp kuy rëy rëylu lii ma Yàlla defal nga bañ koo nangu, nafaa dàq na, nafaa sori na li xëyri ci ku dul man, keneen ku dul man, dàq na mu dem ci keneen ku dul man. Kulla man, képp koo xam ne takabbara da ngay rëy rëylu. Baaxin Yàlla mi fi aji des moo def loolu. Xabaanii ki nga xam ne may na ma, jox na ma bil masaaya ca may yu rëy ya alkubara. Nee na yow mi may bañ da ngay perte, da ngay am problème rek. Taman instant boobu Yàlla nga may jox rek muy gën di yokk. Xoola île bee waa Espagne tamit di jënd ab île ngir Sëñ Tuubaa tamit, fan lañ teg loolu ñoom tamit?
1 milliard.
Ab île laa la wax de, xam nga bu doon.
Île la. 1 million, 1 million 500, non, 1 million si 1 million 500 mille euros, 1 million 500 la leen koy jaayee ci euro. Boo ko xaymaa ci CFA mooy 1 milliard moom la leen di jaayee île bi.
Dégg naa la nga naan xam nga loolu du neex bëre yi, parce que ñoom iblis lañ fi nekk.
Du leen neex.
Buñ sañoon mu des ci loxoy tubaab yi, ñu fay naan sàngara ak di ci mooy Yàlla. Mais Sëñ Tuubaa jël ko def ci daaray alxuraan, ñu ciy jàng xasida yi, di tagg yonent bi, di fa màggal, di fa gàmmu, di dundal lislaam. Loolu neexu leen maam, loolu.
Murit bu nekk Espagne bu nekk, maanaam dañ laa sas 1000 euros, maanaam 600 000. Maanaam 600 000 lañ sas murit bu nekk Espagne, 100 000 yu teg 20 000 ak lu teg murit bu ne.
Góore waay. Léegi xam nga fii daanaa fi wax bu yàgg yàgg yàgg, su ma gisee waa diaspora bi di jënd ay kër di kii, ma ne colonisation bi tàmbali na de. Gars yi comprendre li may wax. Tubaab yi dañ doon dof doflu, di reewantalu, di taañaañal, di dugg si Sénégal naan dañuy coloniser, waate mënuñoo coloniser. Sëñ Tuubaa moo mën a coloniser.
Mooy inni uxaatibu nasaara turra fi ardihim.
Fi ardihim li maliki mudtarra.
Inni man Sëñ Tuubaa, uxaatibu, je vais aller communiquer nasaara avec les occidentaux, turra, tous autant qu'ils sont, fi ardihim, dans leur propre territoire, li malik mutarra, au nom du Tout-Puissant. Tayaqanu, soyez sûrs et rassurés bi annani lillahi abdun, que je suis un esclave de Dieu. Tayaqanu.
Io tornerò prima o poi.
Rasulillahi et un serviteur.
Yaa ngi dégg Ibra Faati, Ibra Faati nee na tubaab bi ne ko io tornerò prima o poi tra di voi.
La ilaha illallah.
Parlerò con voi.
Bala ay sa buri.
Ci italien la leen ko wax.
Barke Nabil Mustafa.
Ok.
Sëñ Tuubaa nee na képp ku ma bañ booy wër kaaba gi.
War ngaa bind téere. Ma ne damaa xam looy xaar ci bind téere man.
Ah, c'est day taxawal rek.
Ñaanal leen ma rek, ñaanal leen ma rek. Sëñ Tuubaa nee na képp ku ma
Nga wax ci Sëñ Tuubaa.
Bala ay sa buri dinaa ko def de bu soobee Yàlla. Képp ku ma weddi, boo demee ca kaaba ga di wër, Yàlla kontaanu ci, yónnent bi kontaanu ci. Loolu la wax ilaa si waaye ku la man lam yëxoon ni képp ku ma bañ, sori nga ma, dem nga feneen fu dul man, wala si wàllaay sori nga Yàlla tamit. Alxaalil mu kawin, Yàlla miy nekk lépp lu nekk, nafaa dàq na li xëyri mu jëm ci keneen ku dul man. Ku la man takabbara, képp kuy ngand ngandulu di rëy rëylu bañ a ànd ak man, baaxin Yàlla mi aji des xabaani kamay may bil masaya. Xoola la mu waxoon te jaawartu, waaye nu mu ko waxee te sax maanaam sama ni xostu bi laa kasaadi, lu ko jiitu sax mu sama ni xostu bi laa kasaadi.
Sama ne xostu bi laa kasaadi.
Waaw, am na lu ko jiitu mooy waaye fàtte naa ko waaye dégg nga mu sama ni xostu bi laa kasaadi waxaani.
Xaabat xulaate, xaabat xulaate maal xusaadi.
Xaabat perte na xulaati ya ku may bañ. Sëñ Tuubaa nee na ku may bañ perte nga. Maa ngi nii di jënd ay île, maa ngi nii di jënd ay kër Sëñ Tuubaa ci réewi tubaab yi. Yéen xoola waxaabe si yi nekk fii, ay ci dañ leen abal ay centre culturel rek, ay yooyu ñuy ñàkk fayda di fa jullee, di dem ci naar yi di leen cogg. Murid ñëw dañuy ñëw moom jëndub terrain, tabax ko, def ko kër Sëñ Tuubaa, def fa seeni gone, di leen jàngal alxuraan, di leen jàngal culture Sénégal. Ñoom dañoo lu autonomie la leen Sëñ Tuubaa njëkk a jàngal. Ndax da ngay moom sa bopp, am ngor, mën a sàmm sa dignité, waaye di yappar yappar di topp ci ay ginnaaw nit, ñàkk bopp. Xaalis moo tax mu ne képp kuy réeréelu sori nga ma ilaa si waaye dem na ci keneen ko dul man wala xëyril mun taxaa. Xool mu ne xaabat perte na xolaatee ñamay bañ maal xosaadi ak ñamay iñaanee mus instant bi nga xam ne sama nii sama njëg man maa ngi koy jot bilaa ka saadi. Ba pare li ci gën a garaaw, yaqoodu lii bilanti xaa in sama nii, Yàlla damay wammatal bilanti xaa in te du jeex. Yàlla day baatare te du arrêté. Xam nga fii gars yi dañuy baatare ba mu yàgg xaalis bi jeex. Sëñ Tuubaa nag nee na Yàlla day joxe rek. Yaqoodu lii bilanti xaa in ci lu dul jeex sama nii sama njëg. Yaquudu lii bilanti xaa in sama man.
Yaquudu lii daf maa yóbbu ci min baaxil xadim fi mu ne yaquudu lii min nii wala yaquudu min nii.
Ah.
Wala ma yóbbu.
Yaquudu lii wala yaquudu min nii illaa
waaw, fi mu ne sama xool boobu laay wëri nii de.
Nafaxani
waaye loolu maanaam loolu tekkil ma loolu waay.
Yaquudu lii, Yàlla day wommat di indi. Yàlla day wommat di indi, wala yaquudu min nii du jëlee fii di yóbbu feneen. Yàlla daal day jël di indi rek, waaye di jëlee fii di yóbbu. Maanaam li ci Sëñ Tuubaa day dooleeku rek, waaye du wàññeeku.
Maanaam Yàlla moom day indi mais du yóbbu.
Voilà, xam nga yenn saa yi nga gis ku Yàlla may ba mu yàgg mu Yàlla day dolli.
Illaa liman shi'tu bi izni Minni.
Waaw, illaa liman shi'tu, lu dul jëmee ci koo xam ne nii nag man la soob, li man jëm ci koo xam ne shi'tu soob na ma bi isnin min nii, ci ndigal loo xam ne nii day tukkee ci man.
Maanaam mooy décider daal.
Maanaam Yàlla, Sëñ Tuubaa dafa jubóog Yàlla.
Sëriñ Tuubaa.
Trop sax.
Yàlla jéggal.
Xam nga Sëñ Tuubaa mooy lan lu ngeen bëgg a xam.
Bàcc mu ne ko yow Yàlla jéggal waaye.
Waaye Sëñ Tuubaa mooy maa tay Yàlla. Bu doon mën nañoo waxal Yàlla daa def maa
daa jóge ci am déggal loolu.
Maanaam bu doon Yàlla daa
Yàlla du jëlee, Yàlla moom day indi mais du yóbbu.
Ak jóge ci bind.
Maam dafa jóge, maam yow bàcc ba déglu, maam Yàlla day indi mais du yóbbu, mais bu waree yóbbu ci bàcc moom man lay neex.
Daa dëkkaale ak Yàlla de.
Da ciy jubóog moom. Xoola, maanaam bu doon Yàlla day def dara ba pare ne maa tey mooy Sëñ Tuubaa. Daa bind Sëñ Tuubaa daal def ko ni mu ko def rek ba pare ne maa moo ma neex.
Dégg
Moo tax nga dégg Sëñ Musaa Ka ne Maqaamam Serigne Touba amul xaw xutbu buñ ko won. Wa yaxluqu maa laa ta'lamuun. Yàlla nee na, xam nga loolu alxuraan, wa yaxluqu maa laa ta'lamuun, danaa bind lu ngeen xamut. Sëñ Musaa Ka nag nee na wa yaxluqu maa laa ta'lamuun ay Serigne Touba.
Waaw, dëgg la de.
Moom la, mooy Sëñ Tuubaa wala mooy Sëñ Tuubaa, moom la.
Sëñ Musaa Ka wax loolu.
Moom la, daa baax rek.
Teet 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 teet.
Sëñ Tuubaa lu kenn xamut la.
Xoola Wallahi li xayri rabbi wa li xayril muntajab.
Bàcc, xoolal, xoolal, xoolal sa waay li mu wax sànq, maanaam billaahi faaraxtu nasaara.
Jeewal.
Yow demagoo ne man gañe naa.
Gaay.
Waaw, gañe
Waaw, li ci gën a yéeme nag, Bind ak xasiida ba pare jox ko Cheikh Amadou Ndiaye maa béy, nga xam ne sax ab tijaan la, nga xam ne xam
Yow demagoo. Te li gën a neex ci yoon boobu mooy yow police mi ngi lay jël si, nga koy jox essence, fas bi koy yóbbu sëñ bi de da bi mu yeggee ba kooku dañ leen nandal leen fas, dañoo xiif.
Ba pare ñu ne la dañ lay jël fi, nga ne fii laay fanaan dolli ci.
Waaw, loolu tamit sax duñ ci wax.
Ba pare ma ba pare moom mooy décider foo xam si.
Mooy décider fu muy fanaan.
Waa déedéet, tubaab bi dafa joxoon ordre d'amener, maanaam amener par force. Dañ koy xam nga, gis nga am na ñoo xam ne nii biñ leen di jël si ma gis nga archive yi, temps yi maa ngi ci archive yi de, dañ leen a manoote yóbbu leen, dañ leen a takk yeew yóbbu. Tubaab bi, sëñ tubaab bi ñuy ñëw ci moom, loolu lañ amoon décidé bi mu accès ba jeewal day fanaan. Gis nga boo demee ca rapport ba, rapport Merlin ba, dañ ne ca dimanche ba, xam nga samedi ba la dajeeg ñoom, ca dimanche ba lañ dem kokkeeg yooyu noonu bala ay sax.
Yow foofu daa sori. Yow jamono jii rek, bu la jamono jii, maanaam nguurug Ousmane Sonko gii, bu la rapport épinglé, maanaam fu sëriñ ne da nga ko fekk ji.
Fu ne da nga ko daw wallu ji. Fu ne da nga ko daw.
Wala bu la ne woon lumpal nen bi nii, da nga ko lump.
Xoola, damay daax ne lii fii la bayit yam nee na radatu ahda i radatu ahda al ilahi wa nabi wala yazaalu mubxidi bi musnibi. Radatu delloo na, dàq na, ahda allahi noonu yàlla yi, wa nabi, wala yazaalu duñ dañ, du dañ mukk, mubxidi ki may bañ, bi musnibi di nekk ci bàkkaar. Ki may bañ fu mu toll bàkkaar lay am, parce que bàkkaar bi gën a rëy mooy bañ Sëñ Tuubaa. Yow da ngay soof yàlla. Waa ji nee na ku bañ Sëñ Tuubaa, boo xeexee dañ lay duma, boo yéegee da ngay daanu, boo sànnee da ngay moy, koo tooñ mu duma la, ku la tooñ duma la.
Feebaree kenn du la mën a faj.
Ba pare feebaru xol ngay am, hôpital boo dem maanaam da ngay ranga ranga rang ba sonn, nga agsi, docteur bi ne la mënuñ laa faj, dañuy mujj bindal la ordonnance, pharmacie boo dem mu tëj. Nga xam ne pharmacie boo dem mu ne la ay wuma garde.
Maanaam sa feebar kenn mënut a faj la.
Li gën a metti, dañuy nee na dañ lay tëral, war laa opérer, ñu dem ba
képp la mën a faj.
Courant coupé.
Ñu dem ba ci digg ba opération bi courant coupé, nga dee dem safara.
Coupé, nga dee dem safara.
Sëñ bi lii métti na.
Métti na, dara gënu koo métti.
Xoola wahabi si seen kanam yi ni mu ñaawee, da ngaa def ne loolu kii la yàlla safara, maanaam safara si.
ñoom Ñoom xanaa wahabis yi, même bu ñuy def live sax, def effet sax, effet live nii lu tax ñu rafet.
Waaw, comme man ni ma def, comme man sama.
Waaw, fi mu ne billaay, xoolal bu ñu defoon effet nii daa ñuy gën a ñaaw.
Ay mbaam xuux lañ.
N'importe quoi.
Xam nga yàlla wa ja'alnaa minhumul qiradata wal xanaasiira googu nekkoon ci alxuraan, am nañu yàlla soppali ay golo ak i mbaam xuux. Te ñooña liñ defoon, li wahabis yi dafa ko gën a metti mooy bañ Sëñ Tuubaa.
Jaam yàlla dañoo bokk ci groupe saytaan.
Sonn nañ de.
Bokk ci groupe saytaan.
Sonn nañ dëgg si coono dëgg de.
Waa xoolal Sëñ Tuubaa teg jihaad yee sama jihaad in xadaa jeex na tàkk, man la ma doon xeex xeex naa ko, wa bay la ma doon jaay rabiha am na bénéfice, wala si waaye dana dem feneen, kullu kalbin bépp xaj, bépp wahabis nabaha buy mbow.
Mat na ko yërëm nag.
Ok, ma Fatou.
Jihaad yem xadaa sama jihaad jeex na, wa bay rabiha la ma doon jaay jël naa bénéfice bi, yàlla fay na ma ko, wala si waaye kulla kalbin bépp xaj buy mbow nabaha boo xam da ngay mbow, nii la ko waxee de, da nga dem feneen fu doon man mënaloo ma dara. Day gën a neex rek di gën a taqaajoo.
Wallaay wallaay.
Gën a neex gën a taxaaju.
Xoolal lim ci teg yan Yan damu dana réccu fi daare
Soxna Fatou, maa ngi lay delloo ziar bu baax.
Yan damu dana réccu fi Daare ni adduna ak alaxira.
day gën a jëm kanam rek.
Kan mooy réccu? Man koo xam ne nii ah daa nii da nga maa noonoo. Sëñ Tuubaa nee na ku ma noonoo da nga réccu adduna, da nga réccu alaxira. Bi xaddali baaxin ci maanduk suñ borom, yàlla dalay att ci maandoom, du la att ci yërmande. Fadluhu hadaani, yàlla mi nga xam ne moom ay ngëneelam da koy jëbale ci man rek. Hadaani jubale na ci man, fadluhu ay ngëneelam. Yan damu dana réccu fi daare ni adduna ak alaxira, da nga ko réccu. Kan mooy réccu loolu? Man aadaani, ku ma bañ man Sëñ Tuubaa. Yàlla moo ne man aadaani waliyan faqad aadantuhu bil harbi. Yàlla nee na ku noonoo sama wàlliw déclaré ma guerre man yàlla. Yàlla ku ko déclaré guerre di nga réccu àdduna ak alaxira. Wala Min xayri bisrin wa min asheytaani ahazani man jaada bil awtaani. Sëñ Tuubaa mën a way.
Billahi.
Oxo.
Wallahi.
Xool, xam nga lu mu wax fii, maanaam mbir wax jaa nga fële, maanaam tàmbaliment baa nga fële, li war a mujj moom la indi ci commencement bi. Xam nga daane min xayri bisrin, ci lu dul mbégte ak seytaane, musal na ma Yàlla mi nga xam ne moo tabe bil awtaani ca dëkk yi. Nee na ahazani, musal na ma man Yàlla mi nga xam ne jaada tabe na bil awtaani ca dal yi, Yàlla mi nga xam ne moo ma jox ay dal yu teey, ay Tuubaa, Daaru Salaam, Daaru Muxti, Daarul Xudus. Tur yi da nga koy dégg rek sa xel dal.
Maanaam tur yu neex yooyu.
Nee xoola fii la tàmbalee de, Yàlla musal na ma min xayri bisrin, ci lu dul mbégte. Sëñ Tuubaa nee na sama lépp mbégte la, lu dul mbégte Yàlla ma ci musal. Xoola, waaye am na ne wa umri ilal jinaani yaquudu lii, waaye waa lam yan hu nii zajrun wala waxiidu. Sëñ Tuubaa nee na ay jaaj du ma jublu, waaw, ay tëkku du ma jublu. Wa umri, sama dund gi ba ilal jinaani, ba baa may dugg àjjana, iidun, xeet lay doon. Xeet mooy tabaski wala korite, xam nga day neex. Sëñ Tuubaa nag sama dund gi ba baa may dugg àjjana comme tabaski ak tam xarit. Moo tax nga dégg ne sëñ Modou Kara naan wa umri ilal jinaani xiidu, dañuy feet at feet, weer feet, semaine feet, weekend ñëw ñu feet. Sëñ Modou Kara, xam nga moom dafa egg.
Kooku daa yegg, daa yegg.
Kooku daa yéeg.
Bëgg man ku kan na su.
Loolu la way di wa umri ilal jinaani xiidu, dañuy feet at feet, weer feet, semaine feet, Weekend ñëw ñu feet, mooy màggal yeeg yooyu ngay gis rek muy neex.
mbégte mi.
Gars yi naan noo dañuy yàq xaalis seen nag yi ñuy rey. Dégg nga kooku ñu tëjoon prison 5 jours mu reyoon nag ba pare di tere ñun ñu suñu waa ji ñu yóbbu ko 7 ans.
Te màggal gu jot nag day gën a neex nag, man loolu mu ci yéem fi mu ne nag.
Waaw, xoola yambar muñ tëj 5 jours, yow ba nga demee fii nga taxawoon di wax naan ëlla ëlla ay caaxaan na, ñu yóbbu la nga naan waxi xale laa doon wax, ñàkk bopp.
Te ba léegi nag toggul nag bi de, ba léegi gisuñ fi mu reyee nag.
Waaw, moom bu ko tubaab yi yóbbu woon lu muy wax? Xanaa yaay yére saa baay lay wax.
Te du ñëwaat sax.
Ba léegi reyul nag bi de.
Boo xam ne dañ lay tëj ci sam réew, say soxna ak ñëpp ñu lay indil añ ak lépp, nga naan waxi xale laa doon wax, booba ab yàlla yàlla laa woon nag, damaa nii woon nag, ñàkk bopp. Ba bëri.
Omar Sall xanaa xamoo murid, Omar Sall murid yi la yeb, yebul tijaani léegi. Xam nga ñun moom duñ plainte ñun.
Léegi day dugg na suñu mbojj de, ay ma ngi naan ay màkkata màkkata umul xuraat. Ay
Ñun foofu lañ koy jàppale, ñun ñu ko dañ koy yokk ci internet bi.
Ay gone yu ndaw ko yab léegi.
Wóor na Yàlla, xoolal, kenn du ko plainte.
Mais mi ngi commencé xuus temps yi di maanaam di junj léegi junjëm yi, xam moom daan gaaruwaale, léegi junjëm yi day wax carrément, nga xam ne kii moom kii lay waxal.
Mais ñun xam nga am dégg ko man la moom yebul tijaani, ñun la yeb, parce que tijaani moom dañuy perte plainte.
Xam nga lan lañu réussir ñun murid yi, maanaam ñun ñi ne ci TikTok bi nii, ñun suñ genre gi dañoo fexe ba ñëpp yab wahabis. Xam nga bu njëkk dañ daan wax yii ñii dañoo jàng, ñi fekk nit ñi xamuñ dara. Léegi da ngay gis boy bu ndaw, gis naa benn boy bu ñuy wax Mass Touba, jàmbaar la. Léegi day
Waaw, sama boy bi.
Day noggatu docteur Lo, di noggatu ay Omar Sall, di leen def lu mit. Te bu njëkk kenn yëbu leen woon, da ngay wax ñu naan yii kii docteur la.
Léegi booy yëpp leen yeb di.
Léegi ay docteur lee ay lii da ngay dégg ay noggatu Baay Xalil Lo, nga xam ne ña ci gën a mag ci ñoom da ngay wane ne ñii duñ waxkatu dëgg, dañuy meew.
Dëgg la.
Dañuy weddi Yàlla, di weddi yonent bi ngir rek seeni intérêt personnel.
Seeni intérêt bopp képp.
Ñàkk bopp wahabis.
Ñàkk bopp.
Te xam nga li ma neex nag, li ma neex ci
Jóob Maraaxib, Jóob Maraaxib, Jóob Maraaxib, dimbali ma. Secret bax baxaa bi mënoo yéeg ba mu boo doon yéeg ci asamaan du ma la ko jox. Yéen ay requête, ay requête ngi ngeen.
Am na sirru bax baxaa bu ma
Moom la may laaj, sirru bi la bëgg ma jox ko ko.
Omar Sall la ñuy rey, Omar Sall daa war a dund fii, maanaam di gis li di gis xéewal Sëñ Tuubaa.
Lu neex yooyu, waaw.
Nay toog di ko gis ba bàyyi leen Omar Sall mii mu toog ah.
Am ay sirru bax baxaa, joxe ma sirru bax baxaa bi, joxe ma ko.
Xam nga lu ma yéem, xam nga lu ma yéem
Kii di ma laaj sirru bax baxaa bi.
Maanaam ñoom dañoo daan def dëkk bu ñu dem di jéem a dof doflu, di jéem a
Dama mi ngi noonu Mass Touba.
Anam.
Mi ngi nii, moom mooy nuyoo.
Moo yor TikTok bi de.
Sama waa ji Mass, ñu ngi lay siyaar, yow leen doon tudd sànq.
Day noggatu kilifa yi rek tay yi nag.
Fi nga ko jàpp baax, Mass, fi nga ko jàpp baax na de. Waaw, fi nga jàpp noonu baax na.
Moom daal da lay déglu ba nga wax ba pare rek mu tontu la tontu bu neex.
Berki démb bi mu dugal, berki démb damaa ree ma Omar Sall ak waajuru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko yonent bi mënu koo xettal, mu ne ko ah, mu nu koy xettalee, mu new ci diine kay.
Waaw, ay Abu Lahab la ñuy wax ak. Xam nga ñoom li lay wane
Mu ne ko ci nekkul ci diine liggéey, nu mu koy xettalee.
Xam nga li lay wane wahabis mbaam xuux la. Day jël aaya bu wàcc ci am yéefar, ab yéefar de moo la koy misaaloo yow jullit naan la da ngay dégg naan la maam Ibrahima baayam a ngi safara, Mais maam Ibrahima baayam yéene Ibrahima da ko woo mu bañ yaa abati inni xat jaa ani minal ilmi maa lam yatika fattabi'ni ahdika siraatan sawiyan.
Wax dëgg yàlla.
Kooku lu mu ko mën a lati. Léegi ñun ñi ñu woo ñu ñëw nga bëgg ñoo tëkkalee kooka ñàkk bopp.
Ñàkk bopp mos.
Wahabis daal moom.
Maanaam ñoom
xam nga lan moo waroon a am jamonoy jaay jaam ñu jël wahabis jaay leen rek jëndee ko dara ci réew mi sax luy jëriñ réew mi.
Kon ne Omar Sall maa koy jënd moom.
Dee ñoom kay dañ leen di jaay ñu yóbbu leen.
Non, yii dama koy jënd yóbbu ko ci armée Bàq yaay muy bare. Maanaam jënd ko yóbbu ko ba ci armée Bàq yaay muy bare laa koy def.
Du la gën a bëgg Sëñ Tuubaa sax foofu de bu fa duggee gën laa bëgg Sëñ Tuubaa.
Ba moo tax foofu nga koy yóbbu.
Murid ak ñoo mën a kokkaliwaat. Am na benn ibaadu bu nekk Mbàkke, xaw ma nu mu tudd, xaw ma kii, mais xaw ma nu mu tudd daal, mais dañ cee boole Sëñ Fallu, comme ñu ne woon comme Omar Sall, ñu ne Omar Sallum Sëñ Fallu.
Est-ce que
Ma ngi nekk ci wetu Elton bi. Ñu am nañu ko, bu dee am na ko dëkk Mbàkke na ma waxal tur wi waaye kaa yi voilà.
Ah, dañuy wax turam boy daa koy dànkatale Sëñ Fallu.
Waaw, xam nga dafa bañoon Sëñ Fallu ak yooyu noonu, nga xam ne léegi murid yi dañ ko tuddee maanaam diwum Sëñ Fallu, nga xam ne moom turam léegi dañ naan comme, waaw, comme ñu naan Omar Sallum Sëñ Fallu wala docteur Lom Sëñ Fallu, nga xam ne yow léegi li nga doon bañ léegi yow moomale nañ la ko.
Moom lañ ko far tuddee. Kooku torox nag.
Seet murid yi.
Daa torox.
Xam nga li ma neex, ñoom dañuy taxaw ci minbar yi di sérieux sérieux naan ah tawhiid nangam. Gars yi dañ leen di diglu bañ pare ñu faxas li ñu wax lépp sànni fële, gën a sakk ci ku tedd ki.
Maa la ko wax.
Dañ
Gars yi maanaam gars yi seen ñàng, murid yi seen ñàng doo ko xam parce que dañoo jël lépp wékk ko Sëñ Tuubaa.
Bala Aysa, mais sëñ bi loolu dafa yéeme. Xoola Cheikh Ibrahima Fall, boo ko déggee turam yi da nga naan jàngut, te téere bii moo ko bind. Xoola téere bii.
Ah, jàngut bi du julli du woor moom. Gars yi xoolal, gars yi foofu lañ koy wékk. Cheikh Ibrahima Fall du julli di woor, foofu rek lañ koy wékk ñun te xamaluñ ko dara.
Xoola téere bii, mbindum cosaan bi, xool ni mu ko bindee, xoola buy wax nga xam ne moo jàng.
Xool sama tur wa, xool sama tur wa ni mu ko bindee, Ibrahima ga rek co.
Xoo ne xaala cheikhul imaamu saaliku, xoola li mu wax, xaala wax na a cheikhu sëriñ ba, al imaamu imaam ba, asaaliku ka sóobu, moom mooy présenté boppam de, nahja cheikh yi, man damaa sóobu sama yoonu sëriñ, alhumaamu sëriñ ba nga xam ne mooy aji gindee, ki nga xam ne mooy ko kawe yitte, al maftuhul xakamu, ka nga xam ne moom lañ ubbil xam-xamu sagesse ya, al qaidil muridina, ka nga xam ne mooy waman muridi lil bil xikami. Sëñ maam Cheikh Ibrahima Fall de yóbbu leen ci xam-xami sagesse yi, al mustamsiki al mustamsiku kii aji jàpp bi xabli cheikh yi ci buumuk sëriñam al mbakki yi, mooy ko jóg Mbàkke si moom sëñ Tuubaa lay wax, allazi sëñ Tuubaa mi nga xam ne istamsaka jàpp na bi sunnati nabi, ci sunna si yonent bi. Cheikh Ibrahima Fall ku ko gën a xam sunna.
Tey.
Al makki yi kay ko jóg Màkka, ka dëkk Màkka, al alimu borom xam-xam bangoog, al alaamatu xamaa kon ba, al bahru géej la moom sëñ Tuubaa. Sëñ maam Cheikh Ibrahima Fall lay way sëñ Tuubaa ne al fahamatu kay dégg, fariidu dëhri yi moo wéet ci jamono moo waaxidu xasri kenn la ci jamono moom sëñ Tuubaa, allazi sëñ Tuubaa mi nga xam ne man ixtadaa bihi ku roy ci moom faqad hadaa da ngay jub par force, wa man arada anhu ku ko fi bàyyi di wuti leneen faqad radaa alku nga, wa man ittabaxa sabilahu ku topp aw yoonam moom sëñ Tuubaa faqad najaa mucc nga, wa man raxiba anhu képp ku ko fi wàcc nag wóoy ko fi di wuti leneen faqad radaa alku nga. Waa kii wax kan la? Mu ne zaaka Ibrahima, kii wax mooy Ibrahima.
Ak sell.
Kii Ibrahima Fall ibnu
Ab tur kay maam kay, ab tur kay xale ñoo ko neex la ñun.
Waa Cheikh Ibrahima Fall, gis nga ni muy bindee yéen, maanaam dafa
Dafa yéeme.
Maanaam présenté ñu ne ko waaye kii wax ko mu ne zaaka ko kii di wax Ibrahima mooy Ibrahima Fall. Baabul muridiina xaritu yàlla bi.
Mais c'est biiga Kumba Fall cey.
Xam nga lii ku ko bind te bii ci biir gi jàngale na julli noo xam ne nii gars yi mënuñoo julli, Sidi Ibrahima moo ko man. Xoola faslun wii dama fiy teqale fi salaati ci julli man maam Cheikh Ibrahima Fall. Maam Cheikh Ibrahima Fall nee na wa salaatu julli boo koy def fa aqim xaa na nga ko taxawal bi niyeti ànd ak yéene ju sell, bàyyi leen ngistal bi.
Ki ngeen wax ni du julli mooy wax.
Cheikh Ibra da leen wan ne li ngeen di wax naan man duma ko def ak kooku du def naa nga maa leen
Moom la lay jàngal.
Dama ci seen moroom. Xoola fa aqim xaa na nga ko taxawal bi niyetin ci yéene ju sell xabla takbiratin njëkk ngay kabbar.
Tey.
Yéene day ànd ak kabar. Wa jaba war na bi xalilin ci lu néew avant ngay kabar, aw maahu wala ma ànd ak kabar gi sax. Boo naan allahu ci ngay fas yéene gi, allahu akbar. Loolu la ko fiq jàngalee nag ci téere yi, boo demee nii lañ la ko jàngalee. Xoola nee na wa adxil xaa na nga ko dugal moom yéene ji bay na hamzatillahi ci ba ngay wax al gi ah mooy hamza googu na nga tàbbal yéene ji foofu. Gars yi dañoo mën loolu, ñooy nga yéene ba pare fas ko doog a julli. Xoola hamzatillahu war raau Minal akbar ci akbar gi, raa gi nekk ci akbar ak alif gi nekk ci allahu. Nee na diggante boobu war nga cee tàbbal yéene.
Xoolal sew sew boobu.
Seet.
Xoolal sew sew boobu.
Nee na wal iqaamatu, liqaam nag sunnatun, ci sunna yi la bokk, bokkut ci farata yëpp. Am na ñoo xam ne nii wax xamuñ farata yi julli, xamuñ sunna yi julli. Cheikh Ibrahima lay jàng, nee na liqaam bu ko boole ci farata yi, ci sunna la bokk.
Ba pare di daaj, ba pare di daaj, ba pare di daaj.
Waaw, wal xutbatu li ahli salaati, dégg nga, li salaati jumaati, xutba tamit ci julli ajjuma noonu tamit mustahabatu, nee na luñ sopp la. Te li nee nga li tasali dunya wa ma fiha. Te Sidi Ibrahim Fall.
Kenn du moom Lamp Baabul Muridiina Fall.
Nee na nag maa xadaratil xal bi, booy julli na nga teewal sa xol, bàyyi leen di julli seen xel mi ne feneen ba pare ngeen yaakaar ne yéen a ngi julli, di xalaat ay faam ak di xalaat alali àdduna, di dof doflu. Wal badani, xoola maa xadaratil xal bi wal badani kaman yaraa rabbahu. Nee na booy julli da ngay mel ni kuy gis sa borom, Yàlla sa borom.
Ci Maam Cheikh Fall.
Loolu kon moo ko man.
Maam Cheikh Fall ay wax de, yéen ñi dégg ñëpp, Maam Cheikh Fall mooy wax.
Maa xadaratil xal bi, nee na na nga teewal sa xol, wal badani, teewal sa yaram, kaman niki koo xam ne ni yaraa dafa jàkkaarloog rabbahu. Yónnent bee wax loolu, an ta'budallaha ka annaka taraa fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Yónnent bi nee na même boo ko mënta gis, jàppal ne ma ngi lay gis. Cheikh Ibra nee na booy julli da ngay mel ni da ngi ne jàkk ci suñ borom rabbuna. Xëttëtët, dégg nga, dégg nga, wayu naa jiixi te muy def munaajaat ak moom, di déeyaaleeg Yàlla. Yónnent bi moo ne kuy julli yaa ngi ji inal musalli fa innama yunaaji rabbahu. Yónnent bi nee na kuy julli yaa ngi déeyaaleeg sa borom. Mu ne xoola lee, xoola, xoola lii, wala takkun. Cheikh Ibra nee na bul nekk mukk xaa imal jasadi, sa yaram wa taxaw foofa mel ni yaa ngi julli, waaye wal xalbu, sa xol ba yedduuru, ma ngay wër fii xayrillaahi, ma ngay dem feneen fu dul Yàlla. La ilaha illallah. Cheikh Ibra nee na yow miy julli bul taxaw rek ne joddu foofa ni ku la seen defe ne yaa ngi julli. Wala takkun, bul nekk mukk xaa imal jasadi, sa yaram wi taxaw rek ngay sëgg ka siggi, waaye wal xalbu, sa xol yedduuru génn na ci Yàlla, fi xëyrillaahi, ma nga feneen fu dul Yàlla taala wa rasuli, génn na ci yonent bi alayhi salaam. Wa dax, bàyyil, wax zul, wattal, waccal, sànnil ca àll ba fuddoo la dunya, caaxaani àdduna yi. Cheikh Ibrahima wax ak yéen, yéen ñi nga xam ne da ngeen ne mën ngeen a julli, nee na ku munta def lii, yaa ngi sëgg ka siggi de. Maa tafakkuri fi umuri dunya, nga nekk di xalaat.
Téere bi yaa ngi ciy def ay vidéo?
Ah ah.
Sëñ Ibra, yow téere bi est-ce que yaa ngi ciy def ay vidéo?
Téere bi dama koo bëgg a jàngale ba mu jeex tàkk, 31 page la. Noonu la ko defee ci koor, noonu la ko defee ci koor. Bi mu paree ci julli, ci koor la dem topp sa ñaari waajur, naan dafa jàngale lépp. Sidi Ibrahim.
Ma ne la Sëñ Tuubaa ñi ko topp ñëpp mat nañ ay mujaddid.
Wér na.
Waaw, dañoo xamul rek dof ak ndox li wax naa ñàkk bopp, li ngay wax comme ni ngeen koy waxee ñàkk bopp.
Wallaay, xooli Cheikh Ibrahim jàngalee julli gi fii rek. Nee na man fii xoolal lim ñuy wax, ñun ñuy julli ñëpp lii la ñuy def. Wala takkun, bul nekk xaa imal jasadi, di taxaw yaram, sa yaram wi ne léng taxaw, wal xal bu ta sa xol bi yëdooru, ma ngay wër di taxawaalu fi xayrillaahi, di dem feneen, di xalaat ay jongoma ak ay alali àdduna ak sama bor ba, sama xaalis ba ma denc fii ak di tey kan laa war a dajeel ak yooyu. Nee na taxalaa wa rasulihi, xalaatoo Yàlla, xalaatoo yonente bi alayhi salaam. Wa dax, bàyyil, wax zul, waccal fu doola duniyaa, caaxaane àdduna yi, wàcc ko te nga julli te Yàlla tax. Maa tafakkuri fi umuri dunya, ngay xalaat rek mbiri àdduna bi nga xam ne day jeex. Bal li fi ne li nga war a def, tafakkar fi umuri laaxirati, del xalaat alaxira gee nga xam ne wala laaxiratu xayrun lakka mu ne loola. Wasqa, na nga teelu, na nga diglu bi munaajaati rahmaani, ci munaajaat diyaale yi ngay diyaale ak sa borom, bàyyi loolu xel. Raajiyan, ngay yaakaar nay la fadlihi, am ngëneeli Yàlla yi. Bax da salaam yi, boo sëlmalee nag nan bi cheikh yi ci topp sëriñ fii la ko yemale. Nee na del julli, del def lépp, waaye topp wa atiiu llaha wa atiiu rasul usikum bi taqwallahi wa samhi wa taxati, ndigalal Yàlla la ak ndigalal yonent bi. Cheikh Ibra ci lu leer naññ la nekk. Xoola bi mu paree loolu ci beneen bunt la nekk.
Cey Cheikh Ibra.
Mu ne faslun, li ab teqale la, allahu Yàlla muwaffiqu li sawaabi. Seet, Yàlla mooy ki dëppoo njub gi. Wal Ibrahima, Ibrahima daal, ibnu Ahmad mi, ibnu habibillah mi taala, nafaxana allahu taala bi jaayihim wa radiyallahu taala anhum ana wa anhum bi jaayi sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ayyuhal fahimu, e yow mi may dégg, laa tajal haazal kitaabi, bul def téere bii, min ahlil kitaabi al munfakkina Xataa taatiyahumul la, nee na bul def sama téere bii ni nga xam ne yahud yi wal mushrikiina munfakkiina xataa taatiyahumul bayyinatu, ñi nga xam ne dañ fee bàyyi téere bi di dëddu di dof doflu ba dee dikkal leen. Nee na bul def téere bi noonu de.
Bal ahyaa.
Nee na in lam yakun mina laahi, donte téere bi jóge wut ca Yàlla, yakun dana nekk mi man ya'muru bil ma'ruf, ma ngi jóge ci man mii nga xam ne damay digle ak mbaax. Téere bi boo ko toppee Yàlla la lay
Non, Cheikh bi dafa yéeme, dafa yéeme, dafa yéeme.
Téere bi dafa saf Yàlla, téere maanaam Jazbul Murid.
Yéeme.
Xoole ni mu ko tuddee sax, Jazbul Murid.
Téere bi kuy Ousmane, téere bi Jazbul Murid la tudd.
Cheikh Ibrahima Fall la ko bind.
Jazbul Murid.
Dëgg la de.
Waa téere bi de ah.
Maanaam yow xale yi, xam nga maanaam lu ñu war a def, maanaam question yi laaj ak tontu la war di doon. Vidéo yi maanaam day nekk vidéo yu gàtt, nga xam tey damay def benn 5 secondes ne la Khalilou Rahman, Cheikh Ibrahima lu mu wax ci Jazbul Murid, nga tontu benn une minute, nga xam ne vidéo bi su guddee ba gudd 2 minutes lay doon.
Te mais téere bii.
Vidéo yi tamit, taxawal, taxawal, sëñ Ibra, doguma la. Vidéo yi, ngir Yàlla, yéen ñi nga xam yéen a ngi koy gis, na ngeen koy republier. Xam nga republier boo ko defee mel na ne yow yaa ko publier, rawatina ko xam ko.
Yow xale yi, est-ce que comprendre nga li ma wax?
Comprendre naa baax, mais.
Maanaam yooyu noonu maanaam mooy gën a am solo.
Dëgg la. Li bàcc wax
Loolu la ñuy wax créer, maanaam créer de contenu. Tey dama lay poser benn question, nga tontu ko.
Loolu incha Allah xoola, maanaam bàcc li mu wax nii, ñun dañoo am lu ñuy xaar. Ndax ñu ngi fii ci université tubaab yi di jàng, te njàng mi ñuy jàng bëgguñ ci dara lu dul liggéeyal ci sëñ tubaab, di bind ay téere, di ko tasaare comme niñ sëñ Ibrahima Lo di def, di ko jàngal tubaab yi. Sëñ tubaab moo ne day waxee tubaab yi, te ñun ñii lay yónni. Inni uxaatibu nasaara tura fi ardihim la wax, damay communiquer nasaraan yi dans leur propre territoire, fii ardihim la wax. Bu doon ne damay toog sax ñu xam ne waa Sénégal ñoo yor mission boobu, mais ñun ñoo ko yor. Te lan la leen wax? Tayaqanu bi annani lillahi abdun xadimun li rasulillahi, mooy laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Tayaqanu, na leen leer nañ bi annani man sëñ Tuubaa lillahi abdun, ab jaam laa ci Yàlla, xadiman li rasulillahi, kuy liggéeyal yonent bi. Tubaab bi danañ xoola sëñ Moustapha Saliou nee na dana dem ba murid dëgg du dégg olof.
Wallaay, mi ngi ñëw de.
Niki ni nga xamee ne léegi julli dëgg déggul arab, xam nga ne yéen ñii, man ak yéen ñii, boo ñu waxee xaala maa jinsiyatuka, mënuñ la waaw, mooy lan mooy sa nationalité, xam nga mu xam nga.
Li ci topp. Cheikh Ibra, xam naa ne man maa ngi lay bàyyi ak bàcc ngeen yeggali.
Man kay sama heure julli fajar jot na. Bàcc dañuy jàngalu xasiida boo xam ne nii dañ koy ñaanee képp ku nekk ci live bi, moo xam sa live la ne wala live bàcc wala saa bos. Yàlla na nga yokk bëgg Sëñ Tuubaa.
Yow Cheikh Ibra, boo Ibra Faat, yow boo ma waxee ci bañ la ñuy commencé rek, ñu commencé def vidéo yi.
Après WhatsApp ma rek.
Waaw.
Waaye bàcc mii damaa bëgg daaraam ji mu nekk daara yi suñu daara ñun. Maa ngi koy waajal de. Loo xam ne
Yow kay boo noppee rek noppi naa.
Barke Sëñ Tuubaa.
Boo noppee rek noppi naa. Man semaine prochaine moom maa ngi ci vacances yi.
Sëñ bi bàcc li mu def dafa garaaw, jógee Ndakaaru sëñ bi ca gëbla ga ñëw Gosaas ca àll ba di jàngale alxuraan sëñ bi. Loolu am yambar mënu ko, loolu ku bëgg àdduna mënu ko.
Maanaam dañuy fexe ba albadri jot ci.
Sama waa ji doon naa ma woo démb waaye jotuma, dafa maa woo benn yoon jotuma, ma woowaat ko jotuma ko, xam nga moom yooyu lay def moom. Ñàkk bopp.
Bisimilah sëñ Bàcc.
Sëñ bàcc kon bàcc bul toog ba heure bi réseau bi di def dof la nag moom it.
Réewee ñàkk taalibe bi dëgg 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 dëgg.
Waa bis la réseau bi. Ah, wala daa am appel.